Leral TV, l'information en temps réel.
Ok, ginnaaw ba Jógee si mbag yi amoon ci ak wàllu machine moom lañ doon, dañuy ñëwaat joxaat suñu waay mu eggali fi mu tolloon rek ci campagne bi saa yooyu ak Moyens yi def, tous les moyens sont bons pour battre Barth, mais n'est pas réussi.
Barthélémy Dias. Waaw, xarit, man dama gis ne Sénégal ñoom ñoo commencé am benn maturité bu wuute bi nekkoon, te malheureusement ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite comprendre ko loolu. Te jàpp naa ne élection bi bu ñu ci génn dañ ci tiré en leçon, parce que Diouf Sarr dégagé na tous les moyens, yor appareil d'État Dakar wan ko ginnaaw, choisir Barthélémy Dias. Te loolu boo demee ci gox yu bëree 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 bëri, ñu mel ne coalition bi ñuy wax Yewwi Askan Wi, ñoom gañe ko. Soo xoolee seen candidat yi fi nekkoon mënuñ leen gañe, parce que man dugg naa ci benn candidat ci benn rajo place, mu ne li ñuy wax meeting proximité doon def, te candidat bi mu ngi jàkkaarloo ak candidat bu am doole boo xam ne dafa nekk ci exercer ci pouvoir Macky Sall. Mu ne moom dana def kër par kër, dana doon dugg, te nee na bit bi mu campagne, nee na candidat bi nga xam ne mooy maire sortant, moom bit boobu ci benn bis la koy dégagé moom. Loolu dañ ci tiré ne Sénégalais yi, bu fekkee ne da ngaa ñëw di leen jaay xaalis ak doole, indi woo programme, ñoom dañoo pare pour lekk sa xaalis bi noppi dem wooteel ki nga xam ne moo yor programme. Te loolu lu am solo ci am réew bu fa fekkee ne ndaw ñi commencé nañ ci am xalaat yooyu xel yi xel.
Mais ñu gis résultat bi commencé génn, ñu gis mu mel ni waa benn bokk yaakaar dañoo am maturité loo xam ne affaire grandeur la génn félicité gars yi. Loolu nag, est-ce que nekkul démocratie bu ñu wax fi mu toll nii, nga xam ne waa benn bokk dañ koy war par rapport gars yi fi ñu leen doon xaar?
Waaw, mën nga ne affaire grandeur la, waaye itam xam nga bu fekkee ne résultat am na lu mu large rek, nit ki mënatu ko bañ, mënatu ko bañ, mënatu ko kii. Mais ñi nga xam ne nag man dama leen di félicité, jàppee ne ñoo xam ne ñoo am grandeur, mooy ñi nga xam ne xëy na peut-être am nañ bolotage seen gox yi ba noppi mën a taxaw, ñu gañe leen ci nombre de fois yu néew, ñu mën a taxaw félicité. Waaye bu fekkee ne nag nombre de fois bi moom dafa nekk loo xam ne écart bu bari la ngay félicité, loolu moom boo félicité itam candidat bi day jàll, boo félicité day jàll, loolu di fa gis grandeur parce que Du kii.
Am na solo. Dinañ ñëwaat sëñ Mame Dame ba tey, dañuy ñëwaat département bi rek. Gis nañ seen coow yi malgré gagné ngeen, mais seen meeting métti woon na, ndax bi waa national bi ñëw, ñoom Ousmane Sonko ak waa njaboot boobu noonu, ñoom Aliou Sall, ñoom Khalifa Sall, ñëpp ñu ñëw, seen campagne bi ñu doon def. Gis nañ sëñ Talla ne moo nekk candidat bi ñëw ba pare, Abdou Karim Fall bit si même pour mu campagne woon, mu def ko ci benn meeting. Coow yi bëri woon, ñii da koo sàcc, ñii da koo kii. Yow naa xam bokk nga ci bureau bi, lan la ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, foofu moom xam naa mooy sori, ndax franchement man dama dul bëgg a wax loo xam ne xaw ma ci lu bëri, parce que meeting bi demoon naa, bi ma ñëwee tamit am naa surprise bi ma xoolee, gisuma ko seen Fallou Mbacké, gisuma ko aussi candidat yi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen département, mel na ay candidat Dalangaabu, yeneen candidat yi nekk Sadio yooyu. Si def meeting départemental la, kon ñoom waroon nañ fa teew.
Sëñ Dame, doguma la, dama am foofu benn question bi boo xam ne xëy na peut-être suñu Modou man ko te bëggoon naa ci xam dara, ndax lan moo tax sëñ Fallou Mbacké ñëw ci dugg boobu?
Waaw, loolu laa lay wax. Xam nga ñoom li ma dégg mooy Abdou Karim Fall bi nga xam ne moom moo nekkoon candidat foofu ci mairie bu Mbacké, ñu ne dañ ko yónnee xaalis, dañ ci war a jox ñeneen ñi, joxuñ leen. Loolu dama ko dégg, donc ci nag du ma leer, maanaam ak cër ba mu leen waroon a jox daal, pour mu toog waxtaane ko avant meeting bi. Maanaam comme meeting départemental la, yaakaar naa ñi nekk ci département bi yëpp la ko waroon seqal. Bari na leen comme moom woowu leen, waxu leen ci lu bari. Loolu bokk na ci li tax ñu boycotté meeting bi. Mais man Yàlla dafa dogal loolu moom xawma ci lu leer lu bari daal. Dégg naa nag yooyu biir gars yi wax, mais man franchement du ma bëgg may wax loo xam ne xawma ci lu ma leer daal.
Est-ce que yow jàppoo ginnaaw élection yi jàll ba Yewwi Askan Wi gagné département bi, ku mel ni Sëñ Fallou Mbacké ñi nga xam ne ñenn ñi dañuy wax ne moom amul woon ak kii ci askan bi ak si dëgg ñoom ba nee nañ ci war a accès daal, wax nañ Sëñ Fallou dina ko xaw a yëgal nit ñi nangam nangam. Est-ce que jàppoon ne dina changé bu yoon cette fois-ci gannaaw Yewwi Askan Wi ñoo ko jël tey jii? Sëñ Dame, ndax gisoo ne Sëñ Fallou Mbacké ginnaaw bi ko élire ci Yewwi Askan Wi, bu ñu ko defee seen candidat, mu ñëw gañewaat département bi, Askan wi lenn ci ñoom dañ doon wax ne ñu bari dañuy wote pour Sonko, mais wote wuñ pour Sëñ Fallou Mbacké.
Xamuñu ko sax.
Ndax Sëñ Fallou ñun xamuñu ko, bi topp mooy dafa dese am nit, dese na askan wi lool lool lool. Ak comportement am ñu ne maanaam daal dafa mel ni lu xaw a woyof lool lool. Est-ce que jàppoon ne cette fois ci nga xam ne ñun yéen a ko fal tey, yéen seen kii, seen philosophie da cee bokk mooy liggéey ak jege askan bi, jàppoon ne itam wax jooju bi yoon dina changé comme doxin bi doxalee woon, ak jàpp nga ne message yi askan wi doon envoyé pour moom jot na ko wala ci yéen ñi nga xam ne yéen a fal ki nga xam ne mooy Sëñ Fallou Mbacké?
Waaw, xam nga man li ma jàpp mooy politique boo ko xasee ba koy def, rëy amatu, sant amatu fa, fii laa bokk amatu. Man maa ngi nii, kenn gënumaa bokk ci dëkk ci wàllu kilifteef amul. Bu dee liggéey say waajur liggéeyal la nga doon kilifa, wala ñu seexal ko, wala mu bokk ci waa kër Serigne Touba, kenn ëppuma ko ci côté cër boobu. Bu dee loo cër bu ñu ko dox ci biir Touba yi, kenn ëppalewuñ sama waajur cër bu ñu ko jox. Sëñ Saliou daggal na ko penc, dem na fa jumaa, moom mu am penc ci dëkk bi comme ñëpp, mu bokk ci ñi mujj a jox xel comme ñu liggéey. Waaye bu may def politique, damay sumi mbubb mi moom teg ko fekk, parce que askan bi man damaa ne ci biir askan bi def politique pour lu ñoŋal sama gox. Ma jàpp ne nag kon moom, parce que loolu la wax noonu, ñu bari wax nañu ko benn si man mii rek, parce que man nee naa leen sang royal moo nekk man. Su ma waxee ne lii la la Sëñ Fallou Mbacké, benn yoon laa ko gisoon, laa ko mos a gis, à part élection yi nii ci permanence ba ak yooyu. Bu dul loolu, benn yoon laa ko mos a gis, muy jour bu muy ñëw 2019 ci meeting Ousmane Sonko bi ñu doon def fii ci Mbacké ci daara. Maa ko jox siège mu toog. Su boobu laa ko njëkk a gis, daanaa ko fi dégg. Jafe-jafe yi tamit xaj na comme ni ko nit ñi waxee. Man gis naa fi mbënd mi jaar na fee, coono yi askan wi jaar konte la moo nekk PCA hôpital Ndamatou. Jafe-jafe yi amoon na foofu, dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg, yu ci bari xaj na man daaw ma ci dégg. Su fa ñëwee man peut-être dégguma ko. Mais léegi nag comme Yàlla dogal na fal nañ ko, te ñun ñu ne ci dëkk bi xam nañ ne li Ousmane Sonko bokk na ci li tax ñu fal ko. Léegi nag moom nag moo war a defaraat toogaayam, jege askan wi, parce que conseil départemental dafa am bànqaas bu ñu fay wax action solidaire et sociale, da ci am solo. Man pour man moo ci ëpp solo, parce que boo demee France tey, seen président conseil départemental, personne handicapée yi moo leen, ñoom ñoo leen di jox ay chaise roulante, yenn oto yi nga xamante ne ni tey spécial pour ñoom la, ñoom ñoo ko doon def. Kon man dama jàpp ne France waru ñoo mën a gën ñu ab doxalin. Te yooyu yëpp tey boo xoolee personnes handicapées yi fii ci dëkk bi sax bokk ban am na bànqaas bu leen war di dimbale ci biir conseil départemental. Te yooyu yaakaar naa doo leen laaj mu ñu ne la mos nañoo jëriñ lii ci conseil départemental, wala njëriñ lii moom. Yooyu yëpp nag dañ ko ciy interpellé pour mu ñëw ci xam ne liñ ko fal pour département bu Mbacké. Département bu Mbacké, bu ñu ko waxee, commune de Touba ci la bokk. Kon il faut mu jege askan wi. Jege askan wi mooy lan? Mooy di dox ci seeni service, di leen dimbale, taxaw ci seeni bëgg-bëgg. Loolu bokk na ci li tax ñu fal. Malgré nag ñu bari dañ naan Ousmane Sonko tax ñu fal, ndax ñoom seen yoon nekkul ci conseil départemental comme loolu ñuy wax. Waaye yow bul xool, xoolal bànqaas, xoolal li ñu la dénk bu doon xool, rawatina koo xam ne def na ñaari mandat, mi ngi exercer troisième mandat fi mu toll. Kon man su ma ko doon conseil, tuuti naa sax ci di ko jox conseil, waaye su ma ko doon conseil, loolu laa koy conseil. Ñu gën a jege askan wi, def ko sax ngir jëmmi Ousmane Sonko, ngir jëmmi coalition bi ko fi teg, pour que ëllëg ñu bañ a am gàcce ci ñoom.
Mais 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 am na lay, ndax tey pas lay, mais am mën na ko justifier, ndax tey sortie bi ñu njëkk a def après élection yi, nee na état moo ko daan bu ñu xatal, moo ko daan boole ay kii, ndax bu ñu xoolee nee na département Mbacké moo gën a néew lu def ci conseil départemental yi nekk Sénégal yëpp.
Waaw, bii c'est 270 000.
Waaw.
Mais état lu mu la mën a bundu xalaat, bundu xalaat état ci lenn rek la mën a bundu xalaat, mooy tey yow mi fi nekk président conseil départemental, nga bëgg wut ay partenariat yu xayma, mais su fekkee budget bi ñu lay voté, état mënu ci dara, parce que dañ koy signé, dañ koy voté assemblée nationale, da ciy bokk ci yow, dañ la koy voté, dina ko jox. Loolu nag mu néew tuuti war na ci mën dimbale nit ñi.
Mais ñu gis seen kanam seen leader Ousmane Sonko après élection yi, ministre yi génne par mu ne yéen ñi nga xam ne bokk ngeen ci Yewwi Askan Wi, maire yeeg conseil départemental yi ñu ci nekk, képp koo xam ne am nga ak am nga def nga loo xam ak njubadi la, man maa lay njëkk a doon. Loolu menace la wala la?
Non, non, loolu c'est pas la première fois ma wax ko.
Parce que seetaan naa ko ci fii Walfadjri, ñu laaj ko, mu ne El Malick Ndiaye mii, El Malick mooy le porte-parole, mooy porte-parole, mooy chargé de communication Pastef. Mu ne El Malick Ndiaye bi li may jege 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 jege, suñ mbirum ci réew bi bu ko dénkee ndombal tànk, bu ci defee nag su dul noonu du ma ko mën, dama koy lu ci justice def sama yoon nekk.
Ok, mais ba tey parce que ñu gis ko mu mel ni bal bu gaaw tàkk la si ni ko mën a waxee nii. Depuis mu ñëw ba tey, chaque jour ñuy gis muy dina teg ay pas di gën a avancé. Loolu système bi ngeen woote la, wala daa fekkoon Sénégalais yi doyal si politiciens yi nekkoon nii, wala discours Ousmane Sonko moom la Sénégalais yi yàkkamti woon la ci gàttal ñu mën a wax.
Xam nga, Ousmane Sonko phénomène la boo xam ne dama jàpp ne Sénégalais dañ ko doon xaar depuis très longtemps, mënuñu ko woon a am. Ndax bu ñu xoolee ku mel ni Mamadou Dia, jaar na fi jamono yi nga xam ne régime parlementaire lañ nekk, comme nekkuñu woon ci régime présidentiel. Dia doon liggéey liggéey bu am solo, créé.
Boo mënee borosaale comme wàllu international ni ñu wax.
Waaw, xam nga Mamadou Dia créé woon na banque bu ñuy wax BNDES, Banque nationale pour le développement du Sénégal, muy leen leble peeru nag ak 25 000. 25 000 jamono boobu dans les années 60, boo xoolee comparé ak tey, day dem 250 000. Mën na koy lebal pour que agriculture, parce que autosuffisance alimentaire la xalaatoon. Mamadou Dia moom moo njëkk ne nañ wàññi oto yi nga xam ne DS yi nga xam ne moom la ministre yi yor, jox leen ay super 5. Léppam daf ko doon def ngir intérêt Sénégal. Yàlla dogal mu am ak Senghor ay jafe-jafe ba 17 décembre 63 ñu condamné ko, def mission censure, wàcce ko, ñu condamné ko fële sa Kédougou, ne da doon def coup d'état, te ñëpp xam nañ ne loolu dara amu ci. Loolu kooku nag bi ñu ko sànkee ba mu tëdd 14 ans génnaat, Sénégalais yi fàtte woon nañ xalaat bi mu leen tegaloon ak li ma bëggoon ci réew mi. Diggante boobu nag Senghor ñëw changé constitution bi en 1964, ñu dem régime présidentiel, commencé nag beneen xeetu politique dugg si nag, ñu installé ko ci doomu aadama yi ba mu yegg si tey. Ousmane nag bu mu ñëwee, loolu la dindi ba mu set ci nit ñi, dugalaat leen leneen lu bees. Leneen lu bees li mooy Sénégalais yi nañ xam ne ñoom moom seen réew. Sénégalais yi nañu xam ne réew muy réew mu Yàlla def teraanga la. Nañ xam ne gouvernement yu bon moo ñu yóbbee ñu nekk sous développement depuis 1960 ba léegi. Léegi nag heureusement Sénégalais yu bari déglu nañ message boobu nga xam ne lancé na leen ko. Loolu moo waral lii am tey. Moo tax ñu naan Pastef dafa judd rek départ. Mais man dama gëm ne li Sénégalais yi doon xaar bu yàgg, ndaw yi di ko xaar, moom la Ousmane indi. Moo tax ndaw yi nga xam ne dañu daasoon loolu fanaanal lépp riir wutal ko.
Mais
Benn dañuy faral di dégg ne Ousmane Sonko discours dafa xaw a niróo discours Thomas Sankara, discours révolutionnaire.
Xam nga discours dëgg.
Ousmane Sonko bi Thomas Sankara bu mujjee.
Xam nga Xam nga
Est-ce que amu leen njàqare ci Ousmane Sonko?
Déedéet, xam nga déggoo olof nee na dëgg kaani la. C'est que dëgg du neex, foo ko dégg day xaw a nuróo. Xam nga tey l'islam sax, soo jaaree fi l'islam leen l'islam joxe lépp ne leen ci lii lañ war a jaar, da ngay dégg ñu ne l'islam radical. Parce que radical amul, radical mooy dëgg, mooy li ma teg, li teg rek man ci digg balaa jaar. Maanaam discours yooyu moo tax ñu naan Ousmane discours bi dafa violent. Déedéet, violent amul. Ousmane du nekkul violent, nit gënu ko. Thomas Sankara discours am yooyu mu doon wax yëpp daf ko doon teg ci dëgg, daf ko doon teg ci Afrique na moom boppam, daf ko doon teg ci nañu bay dundee, daf ko doon teg ci ñun Africains yi tubaab yi gënuñu ñuy malgré suñu peau noire yeeg lu mu mën doon, mais tubaab gënuñu, ëpp ñu xel, ëpp ñu xam-xam. Niñ def ba développé seen i réew, mën nañ ko def ba développé suñu réew, parce que yeewu rek lañ ko teg. Parce que France après guerre mondiale bi, mais kenn gënu leen woon sonn après 1945, après guerre mondiale bi noonu, mais kenn gënu leen woon sonn. Mais xalaat Allemagne suñu waxee ne dañ koo dóor ba dagg, dañ koy sot, mooy Russie, l'armée rouge, ah Russie, France ak Angleterre ban gañe ko. Allemagne ku ne xam na ne bombardement yi gënoon métti Berlin foofu la amoon. Nan lañ dem tey ba Allemagne nekk première puissance Europe? Liggéey 89 lañ toj mur de Berlin, ñaar la woon. Bu njëkk bu ñu daan ñëw mondial sax dañ naan la République fédérale d'Allemagne ak Allemagne de l'Ouest, mu doon ñaar. Mais nan lañ def ba développer seen réew? Lu dul nangoo liggéey ak xam fa nu jëm. Léegi nag ñun Pourquoi ñun Afrique, ñun ñu ne ñun du tubaab bi yor, Yàlla defal leen xel, defal ñu ko ñun, defal leen ñaari loxo, defal ñu ñaari loxo, defalu leen ñeent, defal ñu ñaar, ku ci nekk ñaari la def, ñaari bët la leen jox, xel la leen jox, ñuy xalaat, ñuy jàng fi ñuy jàng, ñuy jàng fi ñuy jàng, ñuy am xam-xam, ñuy am xam-xam. Léegi pourquoi ñun mënuñu dem lu bàyyi tubaab yi ñëw di ñu nax, di yóbbu suñu ressource? Bu ñëwee fexe ba chef d'état yi fi nekk, ñu fexe ba jël la lëkkaloo ak yow, liñ bëgg nga leen koy defal, askan bi di gën di sonn. Loolu moo fi jeex tey. Ousmane Sonko loolu la ñëw pour jeexal, parce que tey boo demee États-Unis, mais États-Unis tey, Angleterre dañ leen colonisé. Boo demee New York tey, New Amsterdam la tuddoon. Ah, 1450 ci la colon yi dajaloo commencé xeex ba dem ba ñëw ci la guerre de l'indépendance ak la guerre des Sept Ans, ba ki jiite woon, nga xam ne moo fa nekk héros bu mag bi, chef de guerre la woon, muy George Washington. Ñu dagg Washington ci état de Virginie, tuddee ko seen capitale, tuddee ko moom. Ndax lan? Parce que États-Unis moo ko defar mu nekk 13 états. Ñu ñëw, Abraham Lincoln ñëw en 1960, commencé ñu def la guerre de sécession bi, gars yi bañee ne yenn états yi bañee ne ñoom duñ abolir esclavage, moom mu xeex ak ñoom ba boole ko lépp mu nekk benn état. États-Unis dem dem yoonam. Lan moo tax loolu? De Gaulle, est-ce que De Gaulle keroog bi nga xamee ne Hitler dafa ñëw nangu France, lan la wax? Mouvement France libre, dem Angleterre xeex ne ku bëgg sa réew ñëw fekk si ma fa. Pourquoi pas ñoom tubaab yi fu la jooju ñu am, De Gaulle amoon ko. Tey Maréchal Pétain bi nekkoon France, nga xam ne moom moo dem jël réew bi jébbal ko Hitler, doo gis ñu tuddee ko maire de France, doo gis ñu tuddee ko Foury, du ndox ba tudd ko, parce que nee nañ dafa jël France rek jébbal ko bi Hitler ñëwee. Tey De Gaulle nag moom lañ fa tuddee lu bari, seen navire bi gën a mag Charles de Gaulle lañ ko tuddee. Fu la jooju ñu am ci koo xam ne dafa bëgg seen réew, ñëw taxawal seen réew, nekk patriote ba seen réew avancé. Léegi ñun, pourquoi pas ñun mënuñu ñëw fekk koo xam ne patriote la pour doxal suñu réew, yóbbu ko ci kanam, muy Ousmane Sonko? Ñun Sénégalais yi, lan moo tax mënuñu réew bu ko bokk comme ni ko waa
Waaw, mais xam nga loolu su amee moo gën ci Sénégalais yi, waaye li indi soupçon yi ñenn ñi mooy Ousmane ko nga xam ne Sénégalais la comme ñun Sénégalais yi, lekk ceeb yi ñuy lekk, di naan ndox mi ñuy naan. Ñu gis ne ku mel ne Macky Sall en 2012 am na benn discours boo nga xam ne moom mettroon na ko Sénégalais yi, ba tax yaakaar naa mu am lu am ci élection 2012 yi. Bokkoon na ci moom mooy suñu diggante ak Mali, gasoil bi Mali bi ñu dépassé.
Je me rappelle très bien.
Exactement, la marché de kii bi nga wax ci plateau Pape Alé Niang.
Waaw,
Tey jii mu mën a taxaw contre bi loo xam ne di xeex li nga xam ne moom mooy réseaux sociaux yi. Bi ci toppaat moom mooy waxoon na ne du ma fal nombre bi ci député, ci ay ministère.
25.
Ginnaaw bu contre moom defaat loolu, sama bokk ci man du ma ko jox ma tànk. Yooyu yëpp waxoon nañ lu ko
Waaw, caisse de dépôt et de consignation.
Oui, yooyu yëpp waxoon na ko. Gis nañ ne après ni nga koy def tey jii, est ce que loolu tiitul leen Sénégal yi ne Ousmane tam discours bi méttal, est ce que loolu rek bu ñëwee mën naa defaat comme Macky Sall bi mu defoon?
Non, xam nga Macky Sall yoonu yokkute la départ. Bi mu demee ci yoonu yokkute, mu ne waat, mu ne jóge na ci waxatu doxi yoonu yokkute, dem ci plan Sénégal émergent. Boobu la Sénégalais yi waroon a xam ne li mu doon wax ak li muy jëf dara bokku ci. Et puis olof dafa ne loo yeewu yeewu mënoo fekk fi mu lay wuree. Gis nga nit li muy toog ne man su ma ñëwee loolu laay def, su ma ñëwoon tey ne leen seen studio bi soy su ma kii yee dinaa ko defar, bu fekk sama xel la ca nekk ak li may def bokkul, doomu aadama mënu ci dara. Naa fekk yi sax biñ nekkee Màkka ñëw ci yonent bi ne ko gëm nañu Yàlla, gëm nañu yonent bi, wax ko ko bu dul woon alxuraan bi wàcc, yonent bi du mën a xam ne ñii ay naa fekk. Kon loolu doomu aadama mënu ci dara. Mooy looy olof moo ne loo yeewu yeewu mënuloo fekk fi mu lay wuree. Macky Sall nag loolu mu waxoon Sénégalais yi ak li mu jëf, ñëpp xam nañ ne bokkul, comme ni nga ko waxee, ni nga ko leerale. Parce que yooyu yëpp, parce que seetaan naa ko 2STV, muy mu yëkkati saako bi fii, taxaw fi ne non, mënul loolu, xel mënul imaginer sax carburant gën a yomb Mali tey jaar port Dakar. Yooyu yëpp mu wax ko, waaye gis nañu ba mu ñëwee tam doxal. Ousmane nag doful dina jàpp, parce que xam na ne Sénégalais yi yeewu nañ. Parce que man Ousmane Sonko li mu wax nii, suba bu ci teggee virgule, man mi doon ànd ak moom maa njëkk a tourné wutaat yet xeex ak moom. Et puis moo la gën a xam ne Sénégalais yi yeewu nañ. Lii mu wax nii, bu ko deful, bis bu ko Yàlla joxee réew mi, bu fekkente ne defu ko doxale ni mu doxale woon, gars yi wutaati yet fekkaat ko foofu. Macky Sall bi mu nee yoonu yokkute, ñëpp ko jox loxo ànd ceeg moom. Bi mu ñëwee ne 25 ministres, ñëpp ne gonga, mu def 25 ministres. Mais ba mu demee ba commencé soppeeku di changé, ci la nit ñi commencé changé ci côté. Mais Macky Sall, deux premières années yi, yaakaar naa nit ñi waxuñu ko woon dara.
Deux questions ba trois questions ñu tëj. Gis nañ Abdoulaye Ka, malgré jàll na. Mais suñu Fall Mbacke génn na, dafa war démission. Est-ce que discours boobu nekk discours boo xam ne discours Diabolisation yàq la wala.
Ba guerre. Discours bi ñuy wax nit koo xam ne daal da ngay guerre daal.
Waaw, da ngay guerre.
Tànn boo xam ne.
Waaw, xam nga sëñ Fallou Mbacké, damay d'accord ak moom foofu, parce que bu dee bëgg na askanu Touba, li mu war a wax, li ko wax laat ko mooy démissionné. Képp ku bëgg askan ah.
Dama xam ne démissionné sëñ dëkk bi.
Kan ci?
Sëñ.
Waaw, comme sama xam nga kii dafa am lu mu leeral lu am solo le ci ni ko fi sëñ bi teg. Sëñ bi teg na ko fi, waaye nit ñi nag moom danañu wax ne carrément kii nga xamante ne ni yow mi lépp sëñ bi teg, waaye ni ngay doxalee neexuñu, moo tax it war nañ la ginnaaw. Tey signal bi dafay wane que ni lii la sëñ bi jox, kon waroon nga koo man doxale doxale bu mucc ayib. Moo tax ñun taalibe yi, comme doxale woo ko, ñu def dañ lay wan ginnaaw.
Mais man bi
Waaw, dafa bëggoon lu baax.
Bi invité sax moom.
Bëggoon lu baax. Bu fekkente ne bu baaxul, askan wi ñoom danañ respecté li sëñ bi def, waaye yow li fi teg danañ la wan ne la baaxul.
Bi ma fi invité sax moom, laaj naa ko mu doon ko, nee naa ko seen coow yu bëri yi nekk ci média la moo tax dama leen sëñ bi wax ak moom. Est ce que loolu gënul ngeen toog presse bi di wax rek, laaj bi wax rek wax, est ce que wala def day mbili gi dafa laaj mi mënul.
De xam nga, man damaa jàpp ne loolu moom du cërub murid. Sëñ bi def li mu def.
Sëñ mooy bu kenn manifesté kay.
Waaw, xam nga bu doon manifeste, bu ñu doon manifester mu jóge fi, buñ ko nangu woon. Gars yi yaakaar naa buntu mairie kenn moo fa jiitu man.
Ah waaw, mais loolu lu si teg rek.
Cër bu ñu jox sëñ bee tax loolu. Waaye defe naa ne déet, waa xam nga cër.
Bu ngeen manifesté, mais comme noonu xam na ñëw ba ci man.
Waaw, xam nga cër déet, loolu moom gëm naa dana yegg ci moom. Lii naqari nit ñi ba nga xam ne tey bulletin blanc bi gagné na à 77,88 %, bi ñaan ak moom 22,12 %.
Preuve yi moom.
Gëm naa ci Yàlla ne loolu sëñ bi leen jot.
Ma ne preuve yi moom dina indi bu génn.
Poste bi ñu nekkoon dañu eggale sa xayma ci jàngat bi ñu doon def ci Abdoulaye Kébé ak troisième mandat bi. Lan moo tax Pastef mel ni ñu wekkal seen bopp wax ne dañuy def troisième mandat ba pare fal suñu Fallou Mbacké mi nga xam ne ñi nekk député ñu bëri ñu amul bilan te war na mën a parti bi mel ni Pastef war na mën a défendre suñu Fallou Mbacké, war ko mën a jiitalaat.
Waaw, xam nga foofu dafa am ñaari mbir, deux choses yoo xam ne ñoo différent, bokkuñu. Ndax su fekkee ci niveau présidence bi, suñu constitution moom moo ne nit mën naa exercer plus de deux mandats. Loolu ci côté de Macky Sall ci lay nekk. Macky Sall mënul am lu ëpp deux mandats. Kuréel Macky Sall bu fekkee ne fal élire nañ la nga nekk président de la République, mënoo am lu ëpp deux mandats. Léegi nag su fekkee ne ci niveau ay maire, ay président départemental, loolu logique boobu mënu ko topp, mënu topp logique boobu. Ndax par exemple boo ko jëloon Macky Sall, bu jàggale Sonko mi fi war a toogaat wala ba kenn ku war a toogaat ci moom, da nga naan ko yow de amoo droit fal Boun Dionne premier ministre, amoo droit, am nga ci droit. Su fekkee ne gis na ne machine bi mu yor ak système bi mu doxalee bokk ak système bi Macky Sall doon doxalee, su boobaa am na droit indi ko ci machine boobu.
Mais rapidement ñëw ci.
Mais ku mel ne Abdoulaye Ka moom, li ma ciy wax dama ne Abdoulaye Ka moom il a droit pour mu démissionner, parce que am ab dëkk soo ci nekkee nga dem ba gis ne parce que nga ne 60% yi wala sax boog wala 70% yi.
77.
77% yi rek nekk nañu ne comme maire, ak bu fekkee donte que ab baat moo leen nommé, man damaa gis ne sama dignité humaine mënatu woon ma toog ci dëkk boobu di exercer li nga xam ne moom la ñu jox pour ma di ko doxal. Maintenant nag li nga xam ne ñu faral di wax ne Touba dañoo mel ni ko contre sëñ bi, loolu man am naa ci benn analyse contre wuñu sëñ bi, parce que man boo ko jëlee ñaari, boo ko jëlee ci angle boobu, mais nit mën na ko jëlee ci beneen angle. Moom mooy Larka day mel ni kon Touba ñoo ànd ak moom, mel ni kon Touba ñoo ne ko sëñ bi dafa bëgg mu baax, comme nag yow baaxoo ba comme yow baaxoo ñu war nañu ne ànd nañu sëñ bi, yow baaxoo la, sëñ bi baax moo xam mu lay def, kon dañ la wax dañu war ko contre.
Ok, am na solo, merci sëñ Matar. Léegi bu ñëwaatee ci kii bi, ñu dégg ñenn ñi après élection bi coow li bëri, suñu Fall moo gagné, Matar Diop moo gagné, coow li bëri, ñu gis koo xam ne si jamono la bokkoon, muy docteur Abdoulaye Niang, mu génn critique. Loolu est-ce que nekkul jaxase carte bi pour jaxase affaire pour waa Benno ak waa Yewwi, pour jaxase carte bi ba pare féetee ko encore?
Non, loolu xam nga docteur Abdoulaye Niang expert fiscal la, impôt domaine la nekkoon, inspecteur impôt la woon, day def ay calcul am, xam na te ñu résultat yi génnee mu am PV yi nga xam ne, parce que bul fàtte ne candidat la woon.
Bu ñu defee ay calculam ba gis PV yi di génn ci guddi gi, xam na ni kee moo gañ. Loolu moom moo tax mu félicité. Muy félicité fu wér la ko teg. Gars yi di wax naan def nañ war a félicité, ah, ñu félicité, xam na ko parce que teg na ko fu leer nañ, parce que nekkul na nit kuy tëb tëb rek di wax. Du tëb la ñaan dépassé na ko, borom xam-xam toll ni moom du tëb tëb di wax moom xamul. Donc moom bi mu defee ay analyse ci guddi gi, jot PV yëpp, parce que bureau, parce que candidat la woon, day am ay mandataires yu ko nekkal foofu. Balaa 23 heures mu am PV yi nekk ci département bi yëpp. Bu ñu ko xoolee, analyser, def ay calcul, donc xam na ne sëñ Fallou Mbacké moo raw. Moo tax mu def teel moo teel a def loolu. Ñu ko doon wax naan dafa warul doon def, ñooñu ñëpp waa Benno Bokk Yaakaar ñu dañ doon guddal jéem rek, parce que xam nañ ne daan nañ ba pare.
Ok, mais ba tey bi ñu gisee, gis nañ coalition Yewwi Askan Wi mel ni loo xam ne mën naa dafa lancé def président Macky Sall, lancé def boo xam ne dafa spécial. Lan mooy secret coalition Yewwi Askan Wi? Sonko moom la, comme ni ko waxee, Sonko moo tax wala coalition moo bokk ak yeneen coalition yu nekkoon nga xam ne ay moo tax lañ leen.
Waaw, xam nga nag Sonko du n'importe qui fii ci Sénégal. Comme ni ko sama analyse bi waxee léegi, classe politique dafa changé. Léegi yeneen mentalité la gars yi yor, yu bokkul ak yi ñu amoon dans les années 80. Tey Ousmane Sonko, bu loolu amee, da cee suñu rôle bu mag a mag a mag, parce que dafa yee ndaw ñi, parce que daf leen a gëmloo ne xam nga li fi nekkoon bu njëkk mooy ñoom ñoom la ci seet yëkkati 2000 jox la, dugg ci oto yi laaj laaj. Non, léegi nag nit ñi dem ba nga xam ne léegi Sénégal gii, lan moo tax Dubaï ñëw dem yegg fi mu yegg? Te boo demee dans les années 60, désert la woon. Cheikh Saïd ñëw, bi ñu découvrir seen pétrole, mu fexe ba am ay négociation yu baax. Tey Dubaï nekk dëkk bi gën a rafet ci àdduna bi. Loolu c'est ñun ñëpp xam nañ ko. Nga xool Rwanda en 94, ñu def guerre affaire ethnique yooyu, muy entre Tutsi et Hutu, 94. Waaw, ñu ngi guerre civile 92, mooy rebelle rwandais boobu noonu doon dugg Congo. Xam nga, mu doonoon presque 800 000 morts. Xam nga Paul Kagame bi mu ci jotee, te xam nga Kagame, xam nga chef de guerre la woon. Tey mu ñëw taxawal Rwanda ba Rwanda yegg si fii mu yegg si. Donc loolu nit ñi dem ba gëm ne liggéey rek moom mooy doxal réew. Et puis ñu ñi nga xamante ni moom la ñu néocolonialisme, tubaab yi yàgg ñëw ressource, parce que boo xoolee Afrique ni ko tubaab yi yàgg dund di ko muutu dafa métti. Parce que boo demee fu mel ni Niger, Areva, société uranium boobu nekk Niger tey, France 56 % ci seen courant énergie nucléaire la. Te tey uranium bi mi ngi jógee Niger. Niger ci boppam moom courant dafa coupé. Xam nga loolu boo xoolee yooyu yëpp am fi, nga gis fu mel ni Mali, nga xam ne tey ressource du fa am amul fenn, Mali mënul dox. Léegi Guinée noonu, nga xam ne ñoo gën a, ñoom gën a ñoo ëpp nag, ñooy suuf terre bi gën a riche ci Afrique, te tey mënuñu dem fenn. Léegi nag loolu bu ñu demee ba def analyse, xam ne carrément lii mënul woon, mënul continuer. Te aussi ña nga xam ne ñoo ko doon xeex démb ak barki démb, ñu teel leen faagaagal, jëlee leen fi rek pour xam nga effacer leen ci seen même ci àdduna, pour que expérience bi ñu amoon ak xel bi ñu amoon ak li ñu doon dugal ci bopp xale yi, loolu la mën a bañ a wéy. Ñu mën ci surtout ku mel ne ay Thomas Sankara, Patrice Lumumba, ay Amilcar Cabral, ñooñu ñëpp nga xamante dañu ne woon lii Ousmane di indi tey, ñoom démb lañu ko indi woon, ne leen gëm leen seen bopp. Parce que boo xoolee Thomas Sankara, discours bi mu def Addis Ababa ak 86 bi mu ñëw ba naan leen lii ma sol lépp dara jógewul ci tubaab yi, ah, di leen wax ne leen bu ngeen bàyyiwul bor yi ngeen ñu teg ëllëg du ma fi ñëwaat. Xam nga booba bi ñu ñëwee lañ ko rey, parce que xam nañu ne kii arrangé wu leen. Xam nga, avec la complicité de Houphouët-Boigny ak ñi nga xam ne parce que ñoo fi nekkoon. Waaw, c'est le dernier discours en 86, mooy dernier discours am Addis Abeba. Bu ñëwee lañ ko rey. Léegi nag bu ñu demee ba xam ne Ousmane xam ne yooyu yëpp tey jaar na fi, te ñooñu liñ bëggaloon Afrique mooy Afrique dem moom boppam. Ousmane nag ñëwaat nag tombé nag ak beneen génération boo xam ne tey dañ koy fekk si ci li mu bëgg. Loolu moom moo tax tey mu mën a am benn politique boo xam ne bi ngi koy doxal ci Sénégal, ndaw yi fekk si ko ci ba yaakaar naa loolu noonu élection yi passé barki démb wane na ko, wane na ne ndaw yi ñoo dox nañ ko bokk. Parce que tey Pastef ku ci nekk da ngay cotiser. Ñun ñooy premier parti boo xamante dañ fay nekk di cotiser. Man daal fu nekk parti yi ma jaar, mosuma taxaw ci benn parti di cotiser bu dul Pastef. Damaa gëm idéologie bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko indi, muy idéologie patriotisme, panafricanisme. Loolu dama ko gëm, moo tax mu jaral ma dem bay génne sama xaalis di ko ci def, mu jaral ma may sacrifier sama bopp ci mbedd mi, di massifier, di dox guddeeg bëccëg, di jaay ay carte membre ndax Ousmane Sonko. Parce que dama jàpp ne rek Ousmane projet bi mu andi daf ñu cee fekk ñu ànd ko moom bëgg, mais lu personne de Ousmane Sonko moom la, mais projet bi mu andi.
Maam daal bii daal ñu yegg rek machine bi mooy faral di war ngeen ñëw ne ah, comme que fal ngeen, war ngeen ñëw mën a finance ñu tax su ndaw bi, war ngeen jàppale ay suñu baal ñu wax ñu jàppale ñu tamit.
Waaw, Man nag damaa jàpp ne yéen a war a dem, da ngeen war a dem waxtaan ak moom nag mu jàppale presse.
Ah, si gouvernement bi gis nañ suñu bopp de.
Ngeen non, léegi comme yéen da ngeen di créer benn association boo xam ne yéen ñëpp koy seet rek, su ko defee yéen presse bi nekk fii nii, parce que gis nañ ne vraiment fii presse bi mi ngi dox bu baax, ndax léegi vraiment site internet yi bari nañ ci dëkk bi. Donc nit ñi léegi comme télé ci poche lañ wax, waaye amatuñ jotu presque toog ci télé bi di seetaan, ku nekk sa téléphone nga. Moo tax daal fi mu nekk nii damay man daal li ma leen gën digal mooy ku ci yor site boobu benn, da nga fexe mu gën a ñoŋ, gën a taxaw, ndax ci la ñu jëm si.
Sa dernier mot rek nga tàggoo.
Waaw, sama dernier mot mooy di leen sant, di leen gërëm ci invitation bi, di gërëm waa Leral TV, di leen ñaanal aussi ñu dem ba nekk télévision bu mag ànd ak rajo bi lépp. Loolu daal leen ñaanal, di wax ne kontaan nañ. Luñ fi wax tamit muy lu jub, ñu xam ne dañ koy sant Yàlla. Bu dee lu dëng, ñu xam ne xelu doomu aadama moo matul, comme ni ko daal di wax, l'homme n'est pas parfait, donc nit matul. Waaye daal maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant sama chroniqueur bi moom aussi, muy borom xam-xam. Ko dégg li mu wax rek xam ne vraiment nit ku am na xam-xam la, et puis li muy wax lu mu xam la aussi. Di la sant aussi, di sant sunu caméraman bi aussi.
Aliou.
Waaw, tëjee rek ci wax ne sant bu baax suñu invité tey bi muy Serigne Dame Lo, di wax ne li fi wax am na solo trop, macha Allah. Di ñaan mu dugg ci nopp yi, su boobaa dana ko xoolee directement ñu ko jëlee, mu dugg ci nopp, génne ci beneen bi. Aussi di sant itam peuple Sénégal, comme ni ma commencé woon may wax, moom mooy ñi nga xam ne gis nañ ci ñoom ak mbaax boo xam ne ñu koy am na ci bopp bi. Waaye di wax maire yi nga xam ne dañ leen a indi yu bees yi, ñu fexee góorgóorlu ba satisfaire seen population di rafetal, te itam góorgóorlu ba nga xam ne coalition yi nga xam moom lañ jëlee woon, nit ñi gën leen a jox ay nopp, gën leen a jox bët, gën leen a jox seen crédibilité, ba li taxoon ak la jàkkaarloo ci ñoom ñu def ko. Waaye bu fekkee ne nag dañu ne dañoo xeex, yoo xool ko askan wi teg leen fi, ñoom itam ñëw passé à côté, su boobaa day indi dañ ci confiance seen diggante ñoom ak askan wi nga xam ne ñoo jàppoon ne ñëpp mën a jël ñu nekk.
Am na solo, dëgg Yàlla am nañu mbégte, kontaan lool. Moom tam dëgg Yàlla ni ñu yombalee invitation bi, ku ne xam sa programme mu xatee, dëgg Yàlla sant nañ la, gërëm nañ la, sant mbokki internet Leral TV yëpp, sant suñu cameraman Abdou Khadre, sant Khadim chroniqueur, di leen rendez-vous ba beneen incha Allah.